Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kufiitu kulla darrin yallahu bisiri laa ilaha illa allah wa hablil muraadiya kama ahwaau bisiri laa ilaha illa allah. Anta rabbi yow buur bi xafaaru, maa ngi tuub ci mboolem du bàkkar ma fii ci àddina bi jeexi sil xafaar sa tur yi dox ci noot nga nootal ñu mboolem noonu bu ñu gis ci àddina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa ahlu jëf jël daara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu leen di siyaar baax te di jox seen wàccuwaay, te di ñaanal jàmm, di ñaan sama borom defal leen ko. Tuubal baax ci yeex jee tab bi xaw na tënk lool, ñoo ci ay moom gan bu tedd mu ziar bi ñu moo taxoon mënuñu ko doxal jotaay bi, waaye ñu ngi koy jéggalu, di ñaan sama borom boolem jéggal barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Ñooy ziar bokki taalibe bi yëpp ci bis bi, ci thème bi, ci waxtaan bi. Mu waxtaan ak kenn ci góor Yàlla yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa damaa waxtaanaat sax ndax defoon nañ ko waxtaan, waaye tey rek damaa bëggoon ñu indi Cheikh Ibrahima Fall ak ay teggin wax ci tuuti. Waaw, ba fàttali ne jamono jii jamono ju tumuranke la, ay teggin mel du tumuranke lool. La ko waral tamit lenn rek la, mooy ñàkk xam suñu bopp, waaye nag ñàkk xam fañ jëm, waaye nag ñàkk xam kañ war a roy mooy kan, mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax damay wax ne li gën a mel ni gën a Sëriñ Tuubaa mooy mel ni Cheikh Ibrahima. Waaw, ku mel ni Cheikh Ibrahima rek ni mel ni gën Sëriñ Tuubaa mel noonu, ndax li gënaloon Sëriñ Tuubaa ci jikko Cheikh Ibrahima ak ñu waxtaane maam Cheikh Fall ak ay teggin. Ay kan mooy Cheikh Ibrahima Fall? Ay teggin nu ko Cheikh Ibrahima jàngalee te kenn mës a dégg ne Cheikh Ibrahima duma si wala moo ma mere. Kon loolu lañu war a indi tey, mbokk taalibe maas ko bàyyi ko xel baax. Ñu ngi leen jéggalu si Mourtala Dia, ñu ngi leen tuubal baax di jox sa wàccuwaay ci yeex gee tab bi, di ñaan sama borom defal jàmm ak xéwal daraje Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall.
Akun mooy salana min sari si hasadin ma sari famin wa sari xayni Yàlla wa sari sahrin wa sari xalqi insi mahjini wa sawar sumi Yàlla. Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, ñoo ngi lay siyaare te di la jox sa wàccuwaay. Li nga indi am na solo baax a baax, muy Cheikh Ibrahima Fall ak teggin. Xanaa ñu maase rek comme ni nga ko doon waxee, ànd ak Baye Rijal, Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye ak mboolem seen ñu doxal. Incha allah ñoo ngi lay teewlu Sëriñ Abdou Lahad, am na solo bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Man de gis naa sama bopp, sama ñàkk war ma, sama lépp rek. Ñoo ngi lay teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk taalibe yi, Sëriñ Xaadim ñoo lay siyaar baax, Sëriñ Mourtala Dia ñu lay siyaar. Kàddu yi am na solo, waaye day maam Cheikh Ibrahima dafa bokk ci ñi jafe jamono te Yàlla amal ko muy moom. Ab yonent musul am te teggin yu mel ni teggin ni Cheikh Ibrahima Fall musuloo gis nit ku may yor yooyee teggin. Ci fenn dong lañ ko mës a gis ci Alxuraan, mooy ni Alxuraan jàng na ay teggin. Cheikh Ibrahima dafa wax ne Alxuraan bi nekk Sëriñ Bàmba wax na lu tax mu wàcc, léegi Sëriñ Tuubaa wax na lu jar Alxuraan wàcc, waaye Cheikh Ibrahima nee na man jëf naa lu tax Alxuraan wàcc. Daal waxtaan bi Sëriñ Bàmba daa wax ngeen dégg, mu bind ngeen gis, man Cheikh Ibrahima damaa jëf ngeen gis. Jëfi Yàlla ju Yàlla, jëfi Yàlla da nga xam mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag lu naqaree dégg la, waaye day am kumpa. Kumpa li Yàlla muur suñu digganteeg moom, képp koo xam ne waaye ma moo xam waliyu la wala xutbu la wala ku mën a doon, balaa moom dana koy muuraal, day am loo xam ne dees ko xam ci yow. Kumpay sa borom mooy walillaahi xaybu samaawaati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu. Loolu nag damaa jàpp ne Cheikh Ibrahima Fall lay waxal, ndax Cheikh Ibrahima ay mbiram dafa nëbb nëbb goo xam ne bari na ñuy tënku ci lislaam ñoo xam génn nañ Cheikh Ibrahima ci lislaam bu yàgg, te ñoom xamuñu ba xam Yàlla nangu na seenu jullit wala seenu diinam bi. Te li gën a doy waar mooy teggi ni Cheikh Ibrahima Fall eggoon na ci këram amul woon toogukaay bu kawee, benn siège fa newoon moo ci daan toog, moo jël kenn ku mën ñëw ci ku mën a si ñëw ci toog ci suuf ngay toog. Cheikh Ibrahima dafa amoon lu newoon ci moom. Dégg na ay yoon yoon ñu wax ne sëriñ bi bu ko masaanaar yi yónni, su ne ko gis nga ko dana ko manqué bëgg a gis, su ne ko xam nga ko mën ko manqué bëgg a xam, waaye daawul wax xaw ma ko gis ma ko. Réew bokk ci jotaayu teggin. Benn bi tamit ay worma bokk na ci daawul wax ak Sëriñ Bàmba tiiru am jàpp. Kan moom masa wormaale noonu doomu aadama kenn musu ko gis, xam ni bu ko Sëriñ Bàmba masaanaa woo day bu réeru njàpp du ko wujji, mooy fu mu toll day njàpp. Moo tax bu ngeen gisee gis ngeen photo bu nekk, waaye photo ku taxaw ak sa ñu yoru sat la ci wetam si Cheikh Ibrahima ko mos a def. Sat la goog ne lay jàngale mooy ak sell la. Teggi ni Cheikh Ibrahima Fall tamit eggoon na ci ba mu gisee Sëriñ Bamba, Lam njëkk a def mooy raam lu jafe sa moroomam góor lu si gor na yow nga simmi sa daal simmi sa mbaxana raam ca suuf toroxlu ci wetam, su lu yónnee nga dem, su la waxee doo weddi, lu wax neex na la, kooku Cheikh lañ ko mës a gisee. Doon jikko yu sell yoo xam ne Yàlla dogal na Cheikh yëpp miin ko ci Cheikh Ibra ba roy ko ci moom. Ba jamono bii ku amul teel bi naan kii ab Baay Faal la. Lan mooy ak Baay Faal nag? Li ñu xewal nii ci Baay Faal mooy saaga. Cheikh Ibra mosu ko cee boole. Cheikh Ibra daaw saaga moom, kenn mosu ko ñemee def ci jotaayam. Mooy da ngay dégg ko dagg saaga wala yi bu ñu waxee nga ne man Baay Faal la. Baay Faal doxewul noonu. Cheikh Ibra daa amoon ay teggin. Cheikh Ibra ku fonkoon doomu aadama la. Dafa wax daal ne màggeti yéefar yi dee leen wormaal. Cheikh dafa amoon teggin ba labbe yi nekkoon Ndar dañ ko soppoon sopp boo xam ne ki daan ziyaar ji. Ab labbe yi dañ daan dem bisu dimanche wala yooyu bu ñu jógee mees jaar ko Cheikh Ibra ziyaar ko doog a dem seeni kër. La ko may na mooy warmal gu mu waraloon képp ci wax ashadu an laa ilaaha illallah. Jëmmi Cheikh Ibrahima Fall la ci boppam am loo xam ne dafa mat ci àddina. Damay wax ne Sëriñ Tuubaa de bu doon usine la, produit bi njëkk a liggéey di ko publicité ngir Sénégal xam ko mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir moom la yebal Ndar. Te Cheikh Ibrahima ba ko Sëriñ Tuubaa di yebal Ndar, Ndar waa Ndar ñu naqaree waxal la, ndax boo ay Alxuraan du lañ am njàng du lañ gëm. Waaye da ngay gis ko jàngam soon du amee teggin. Alxuraan moo ne julli li muy màgg màgg, julli li muy tedd tedd, ay teggin lay jàngale. Waaye noo jullee di woor di jaam Yàlla te mooy teggin. Teggin nag mooy li Sëriñ Tuubaa tënk ci Matlabul Fawzayni ci Tuubaa. Boo jëlee tere Sëriñ Muntaxaa yi, damay wax ne lii lépp Cheikh Ibra Fall jàngale woon. Cheikh Ibra Fall bi Sëriñ Tuubaa bindee Matlabul Fawzayni, bi ñu ko gisee da koo xoolee ne Sëriñ Bamba moo mën a ñàkk, ñàkk na lu mën a ñàkk te ñàkkam kenn du ko ñàggi, waaye damaa xam ne ëllëg li wóor tool bi day juddoo ci biir tool bi. Looloo xew jamono ji. Kon jàngale woon na ne ëllëg ñàkki teggin bi gi ñu yëg biir Tuubaa ña koy def mën nañu sax sa sant Mbàkke. Waaye bu ñu jaat ne Sëriñ Tuubaa am na lu mu waxoon ci boppam. Kon doom mbaa du ngeen jaamu xiram, mbaa du ngeen jaamu xiram, mbaa du ngeen jaamu xiram ba mu ñett yoon. Mu daan xam ngeen ni jaamu xiram, mag ñi ne ko suñ ci amee ndigal laaj la ko. Mu leen nit tuddoo sama tudd wi, wala mu sant sama sant wi, wala mu bokk, wala muy mbubboo sama mbubb mi, mooy ne am murit la te du jëf lu Yàlla digle, du tere, du jëf lu ko Yàlla digal, du bàyyi lu ko Yàlla tere. Daane kooku bu ngeen jubee ngeen fokk seen mbaxana egg suuf siyaar ko, yéen ngi jaamu xiram. Kon des fois egg nañ foofu. Cheikh Ibrahima Fall nag war ma ji mu jox na Sëriñ Tuubaa eggoon na ci ba Sëriñ Tuubaa musaana dëkk rek daan na lu mu gàtt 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 20 fukki kilomètre wala 10 kilomètre ak juróom. Bi Sëriñ Tuubaa sancee Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall dafa dem sanci Tuubaa Fall. Bi Cheikh Ibrahima xoolee séentu daan ne ah maa ngi sama borom ngi may xaar ne ma waa Tuubaa gi nii di ñëw, daal di ñoq ne dem Gébbu Fall sanc ko. Nekk Gébbu ay fan, xel mi dem ne Gébbu ba tey jege na Tuubaa, mu daal di jàll ba njëkk muy jéem sanc ko. Fépp Cheikh Sëriñ Tuubaa mos a dëkk, Cheikh Ibrahima Fall day dëkk tiim ko. Cees ba mu demee dëkk fi nit ñi daa ñëw dëkk Madina Fall, nit ñi commencé dëkk moom, mu toxu dema dem dem far génn dem Daaru Minam. Moo tax titre foncier Madina Fall ci turu Cheikh Ibra Fall la ne. Loolu tamit mooy ngir mu am worma teggin waa kër mi mu yor bañ a am ak jafe-jafe ñi dul ay jullit wala ñi dul ay murit, rawatina weeru koor. Cheikh la waxtu julli daa mën a teggin ba liggéeyam da koo organisé woon ba waxtu julli daawuñu def dara. Mooy ku nekk liggéey bu mu lay jox du egg ci waxtu julli, bu waxtu julli day jeex day fekk mu jeex. Kon da ngay dégg sax kuy nekk ci amaana di fo wala de nekk dara ba noddu wala dara nga dégg mu ne man ab Baay Faal la. Déedéet, Cheikh Ibra Fall néewul woon foofu. Cheikh dafa mën ay teggin diggante sa boromam. Waxtu julli soo masaana ñëw ci daara Cheikh da nga jàpp ne daara ji daa am lu fi nekk, ñëpp dañ naan tekk, kenn du wax, ñëpp dañu amee teggin a dal, dara du yëngu. Fekk julli gi wàccut da kenn du yëngu te dina kenn noppi, ngir gis nañ ne moom waxtu woowu bu ko see jot daan tekk dootu yëngu. Te Cheikh Ibra ñëpp xamoon ne ku njaxlaf la woon ci boppam, ku bëggoon nag liggéeyal, ku bëggoon tur Yàlla, waaye sikar sax da ka daan organiser ba daawul laal waxtu julli benn yoon. Dañu wàcc foofu suñu kàddu ubbee noonu jotaay bi, xam ne den ko indi mu gën a leer. Xam naa ni wax ji sax xaw naa am tuut ak taq, waaye amaana buñ gënee toog concentré wu mën nañ ci dina gën a leer. Waaye liñ ci bëgg a leer daal mooy Cheikh Ibra Fall mooy ay teggin. Damay wax ne teggin bu doon marchandise bi ñuy jaay kër Cheikh Ibra lañ ko jëndee ji. Mën naa ci indi benn exemple ci Cheikh Modou Aminta Fall. Cheikh Modou Fall, ñun ñi nga xam ne génération si Modou Fall loolu, ñun ci moom lañ jimmee. Si Modou Aminta boo masaanaa yore naxu ji, boo yoree, dama naan boo yoree naxu ji di ko jàng, boo gisee boo toogee si Modou Aminta da nga jël naxu ji def ko poos. Si Modou Aminta naxu ji ci teggin, ci xool, ci wax, ci doxin, ci lekk, ba da nga am ay teggin ba booy lekk doo da benn pepp suuf, benn pepp ceeb ci suuf doo ko dal. Kon njabootam yi day tënkoon ci ay teggin, tëgg na ci ay tëgg ci ay xam ne ku sant Mbàkke ak ku mën a doon ak jikko joo mën a yor yi concerné wu Cheikh Ibra la ko yor mooy ay teggin nag. Cheikh Modou Fall kilifa gu baax gu sant Mbàkke mos na ko nuyu takk ab lam, xuma ab jaaro lamu or xuma si Modou daa tekki lam bi nuyu ko jox ko addi takk lam ko.
Kon loolu ci teggin la bokk. Kon ñu wàcc suñu kàddu yi, ñaan sa borom def leen jàmm, ubbee na jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuub baax a baax bokk taalibe bi yëpp ci jotaay bi di waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay teggin. Ay teggin nag jàpp naa ni liñ ubbee léegi rek mooy lislaam. Nit ki mënut a jëriñu mukk ci Yàlla te amul teggin, ndax sa borom ci boppam dane ngir nga jàkkaarloog man, deeyaaleeg man, mën nañ cee indi lenn ci lu gën a leer ci boppi nit ñi wala ci bët nit ñi mooy julli. Ndax bu nee deeyaaleeg Yàlla mën naa ndur lu baatine, waaye nañ ko tënk ci julli rek. Sa borom laa sant neer bala ngaa julli na nga seetlu, mooy boo yorul njàpp na nga amul na nga jàpp, soo ko yoree sax nga jàppaat moo ko gën, ngir sa borom wekk ko bokk na ci di ko jox watu boor, mooy njàpp lu bees wekk ko da ci bokk. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne musta tàqali ko am njàpp ci am dundam, waaye heure boo julli mos a jot rek wala waxtu juróomi rek day jàppwaat meneen jàpp, ngir boo xam ne Yàlla kenn du ko jox yàpp fanaan, yàpp watu boor lañ ko jox. Loolu nag daa bokk ci li jàngale ak wegeel. Saa borom sant ne la boo jàppoo pare na nga yéene fas sa xol ne maa ngi fas yéene julli waxtu sàngam, waaye nag fas ga lu mu ci bëgg mooy day mel ni ñaari prise bi, fas gi mooy nga jël prise bi rof ci courant bi ngir fiil gi mën a am courant, mooy nga jaayanteeg sa borom diyaaleeg moom, xam ne boo ko xësee armal ne allahu akbar dootoo yëg lan lu dul Yàlla sa borom. Mën nañ ci indi benn leeral. Jàppatul kenn la ci gaa yu baax yi, dafa doon nit ko ragal lool, waaye wax na ne dafa am ab tànk boo xam dañ ko war a dagg, si Sàmba di ko leeral. Waaye biñu ne kii daal ragal yi mu ragal ba pikir bëndub taab sax du ko def, kenn du ko defal, ñu war a dagg tànk bi daal jaaxal na soxnaam ci boppam neen leen de am na waxtu woo xam ne bu ngeen ñëwee mën ngeen dagg tànk, mën ngeen dagg tànk du ko yëg. Ñu ko waxtu mu ne waxtu julli su xasee jàkkaroog saa borom ba toog, ndax mënu woon taxaw ndax tànk bay métti, waaye bu xasee kàbbar rek ba ne allahu akbar mën ngeen dagg tànk bi ba pare te du yëg ni dagg ngeen. Xam ni si saam wax na ne bi mu kàbbaree ba commencé tari dañ ñëw xëcc tànk bi dagg ko daggin wu gaaw, bi mu jullee pare loolu yëg wér yëg ne dagg na tànk bi. Loolu nag boo koy wax ko am xelam gàtt daal loolu mënta nekk, ñun suñu pas-pas yi moom dañ daal loolu mënta nekk, waaye bañ fàttali di nit xaal jàpp na ko ba mu dugg ci kàmbu sawara génn teewu ko, loolu nay bàyyi te xaal boobu benn xaal rek la mooy yëg Yàlla sama borom. Kon soo armalee ne teg kàbbar rukon sujjóot toog di taaye, xool noonu ngay toogee da nga naan tekk banque say bëti oom ne jàkk xool bu soriwul ne teg sa borom, loolu ay teggin la. Daan na julli ji ma gën a nag mooy julli ji teewlu, maa ngi jégalu baax, julli gi nga xam da nga koo teewlu mooy taataan ko, xam ne jaamu googu Yàlla gën a nangu jaamu goo teewlu, xam ne teewlu daa bokk ci ay teggin. Xam tey jii boo doon bu kii doon taxaw ci ay noppam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ci kaw te teewlu ko, waaye day wax rek, yow nga toog ci suuf na laa ilaha illallah te di ko teewlu, dana mujj sab xol dana yëg loo xam ak xol du ko yëg ngir teewlu ko. Yàlla moom am na fulla ku ko teewlu rek mu dugg ci yow, boo teewlu mu génn. Teewlu nag day ay teggin ci Cheikh Ibra Fall ñëw mooy loo bëgg a wax ko, loo sañ a wax, loo bëgg lu ne ci xel nga wax ko, soo bëggee saaga saaga, soo bëggee xas nit xas nit, soo ko bëggee wax lu ñaaw wax lu ñaaw, soo bëggee def lu ñaaw def lu ñaaw. Boobu nag mbubboo Cheikh Ibrahima Fall. Damay wax ne wallahi lazi képp ku dier Cheikh Ibrahima Fall da nga dem sawar, loolu amul jënd sikk saaga, ndax Sëriñ Tuubaa ko te waxi Sëriñ Tuubaa ni ñu ko gëmee, waxi Sëriñ Tuubaa ci boppam lan gën a gëm, la mu wax te gisaguñ ko lan gën a gëm ci téléphone bii ñu yor jàpp na ab téléphone la, wallahi lazi barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaye keneen ki ka tax nga di ka tax ñu dier Cheikh Ibrahima Fall, yow moom sawara yéen ñaar koy bokk, ndax koo xam ni ak dundam lépp da ko jox Yàlla, jël dooleem jox ko Yàlla, jël ak manam jox ko Yàlla, jël ak njabootam jox ko Yàlla, Jël addinaam lépp jox ko Yàlla. Képp ku mbubboo ni aw turam bi, foo nekk war nga faa doon exemplaire boo xam ne war ngaa doon royukaay woo xam ne képp ku la gis dina xam li nga doon. Damay wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall nag, Sëriñ Moussa dane ko moo fi xewal nuyoo di raam, moo ñu tere wéyati naam. Naka la fekkoon nañu jàngi fama moom muy muritu lu fexe. Daane ko fekkoon daa rajo dériir moom fa dindi àllarba ak dibéer, lu Bamba wax mu daldi buur, lu mos am daldi joxe. Teggin de amoon na, ndax du ñu amul woon, ndax Cheikh la fa la fekk ay teggin, waaye da cee yokk loo xam ne fekku fi woon. Nuyu sab sëriñ di raam ci suuf, seexuma rab bi sab sëriñ nga nuyu ko raam ci suuf, ak loo sol lu ma rafet rafet rafet, nga am oyofuk raam ci suuf dem nuyu ko, ci Cheikh lañ ko mës a gisee. Ñu wala nag nga war maay ki lay woo ak ki, wala nga war maay ki lay nekkal, ba amoo sañ-sañ lu nenaam déedéet, aw santam ngay wuyoo ngir xamal ko ne ko ne sama nekk sa nekk mooy sama nekk. Loolu mooy jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag, ñun Baye Fall yii nag, li ñu xewal nii Cheikh Ibrahima Fall da cee ñëw, loolu maa ngi ci jégalu waaye naa ci ñëw tuuti. Man ab Baye Fall laa mëtt wax, man solo lu Baye Fall laay sol mëtt wax. Ay njeñ fi la ko Cheikh Ibrahima Fall fekk, njeñ ay rasta sax laay wax, rasta ndax loolu rasta tudd néew kon siwul nag ñi ko def nay leer, waxuñu ne dees ko def wala baax, waaye Cheikh Ibrahima Fall musta seexal kenn koy rasta. Li ñu gëstu ci mag ñi ak seexi Cheikh Ibrahima ak sët Cheikh Ibrahima Fall yi ba sunu wasila ci boppam, mosuñoo dégg kenn ne doomi Cheikh Ibrahima Fall mas naa yore raste, wala ñu am jenn doomi Cheikh Ibrahima Fall yu yore raste, wala ñu gis benn seexam bu yore ay raste. Ay raste fi la ko Cheikh Ibrahima Fall fekk, jamee kay du ko def. Cheikh Ibrahima Fall nag yoroon na ay njoñ. Njoñ nag boo ko déggee Cheikh Ibrahima yoroon na ko, ginnaaw bi mag ñi yoroon nan ko. Njoñ nag boo ko déggee mooy karaw gu sëq lool, waaye nag baramul woon nag bay lang mu mën koo raxas wala mën koo téye. Ndax li gën a leer mooy Cheikh Ibra photo bi mu photo ànd ak mbooloo mu bari moom ngeen gis di waa këram, xool leen mbooloo mi, amul kenn ku ci yor sa karaw gu sëq. Waaye nag daan ko yor, waaye nag daawuñu ko def nii ñu koy def ñun, baram ko ba mu doon ay rasta yu rafet, ñu di ci ñu yor ko di ci roy Cheikh Ibra. Loolu moom man ne su ko def nag ngir nag daa nduru ak Baye Fall, dafa rafet loolu nag ci Baye Fall, waaye nag buñ nekk Cheikh Ibra lañ ci roy, Cheikh Ibra amu ko. Sëñ Mourou Moussa Mbacké mii njëkk a toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba yoroon na ay ñoñ, moo tax ñaan ko Moustapha Ndiagne si waaw, doom ji ne fi yoroon na ay njeñ, sëtam bii di doomi Sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu tuddee Sëñ Mourou Moussa, ñu naan ko Moustapha Ndiagne. Njañ nag mooy karaw goo xam ne rek daa sëq nii lool te rafet lool, ndax Sëñ Saliou Mbàkke daan wax daan ne karaw de boo ko toppatoo muy saytaane, boo ko bàyyee, boo ko toppatoo muy saytaane, soo ko bàyyee muy sobe. Kon toppatoo gi moom daa war, waaye nag ak na nga koy toppatoo. Cheikh Ibra Fall daawul sol ay njaxas yu bari yi, njaxas yi Cheikh musta sol njaxas. Ay sagar boo xewal soli sagar gi ñu daan wax ay sagar bokkut ak li ñu def ay sagar. Maa ngi li tudde woon ay sagar mooy ñetti yére yu bokkul, képp ko sol ay sagar sol mooy ñetti yére yu bokkul. Cheikh daan tegale ñetti turki dara daan sol yëpp yi feeñ comme Sëriñ Asan. Waaye nag moo fi xaw a sëqal karaw la wax, waaye waxul moo fi xaw yor ay raste. Karaw gu daal sëqul mu bàyyi ko noonu, amul woon jot wat, waaye nag da ko daan raxas moom set wecc, ndax Cheikh moom ku seet loolu la moom. Wax na ne bu daan bu ñu mësaa naa di xel café ba café gi tës ci mbuum yi day jóg si mijji ko palmaan bi ko Cheikh Fall di sol ca lambi naan fu booba réew mi ku fi ñun néew fi am. Ba mu fi yor téléphone boobu moom maam Cheikh Anta fi yoroon téléphone tamit daanaka ak gouverneur yi. Kon da ngay xam ne noble mooy su maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd ci mbedd ak beneen bi dóoru. Cheikh Ibrahima Fall musta dóoru, musta yar kuy dóoru, kenn mus ko def ci kanamam wala nga def ko ci doomi Cheikh Ibrahima nga toog ci kanam di dóoru musta. Cheikh Modou Fallu Fall daan wax ne yaram wuy dem sawara kenn du ko duma. Dóoru tamit duñ ne bokk ci yoon wi, ndax nit ki moom la muy yëg ci yaramam la mu xalaat ne boo ko defee loola set dong la mën a def. Mag ñi daan aal du daa jaar ci siñ sàkkat yi dox, mag ñi daan aal du dugg ci di naan ay ci ni ndox yu tàng, waaye nag ngir def ko aar, yett say kuur def ko aar spécial yor ko di dox di ci di wane ne man Baye Fall la damaa war a dóoru, kooku moom Cheikh Ibra santaane wu ko, bokku ci yoon. Aw kuur Cheikh Ibra indi ko ci yoonu murid lay leer. Kuur mi ngi bawoo Daaru Muxti Diggante maam Cheikh, maam Cerno Birahim, Cheikh Ibra Faty ak pël yi. Mujj gi mu ne bu kenn di ñëw fi di wax li ma pël def, bu ma kenn waxate na ma def pël rek. Seer yettoon ay kur tuddee ko ndaabal daaru yor ko. Waaye Cheikh Ibra Fall ba mu wuy ji Sëñ Bamba yor na aw yet, waaye ab dokk la yor, ab dokk. Cheikh la yor na ab dokk. Boo gisee photo bi, photo sax daa dugal dokk bi mu lang ci tànk bi, waaye fu mu fekk meer dokk bi taxaw, waaye daawul yor ak kuur di yor di dóor. Kon bokku ci, ndax boole ko ci woon. Amaana mënees nga ko cee def ngir tamit man dama jékki-jékki yëg loo xam sama yaram jàpp naa ne jóg dóor sama bopp fenn wala mbëkk fenn wala dóoru dara rek moo koy sedd, ma dem def loolu. Daanu jël di mbëkk, wax nañ ni am na wax ne sëñ Mandumbe la njëkk xewee, daanu yuuxu mbëkk, sëñ Mandumbe ko njëkk def ci yoon wi. Jamono ji rek def boole nañ ko ci aaru Baay Faal ne suñuy aara ñun Baay Faal. Waaye nag ba tey nan xam ni Cheikh Ibra Fall mosu fa ne fenn fu daanoo mbëkk fenn. Cheikh Ibra moom daa yëgoon Yàlla ba Yàllaa ka daan xamal. Ku Yàlla xamal nag da nga wees jóg di téel téel di dal ci poto yeeg ci miir yi. Cheikh Ibra romb noonu, romb na loolu. Benn tamit li mu gënoon a bañ bokk na ci ku taquut ak njàpp. Ni mu daan fonkee ab donga mooy takkoo satala moom maam Cheikh Ibra. Lam daan jàppee nit mooy takkoo njàpp. Beneen bi tuxum póon. Cheikh Ibra fi la fekk ñuy tux am póon. Sëñ Saaka ne ko diggante njukkeeg jamatil lan daan dajee di naani biteel, yaa tax ñu jébbul fa Teer Faal jag yaa rëy pexe. Ne ko mbulee ki sàqaa ki sugeer dañ daan faloo ko soli for, yaa tax ba diine di fa leer tuxal nga pon mën naan toxal. Ku daan toxal am pon mën naan toxal ne daawul indi am pon. Tey leer ci boppi nit ñi. Ñun bu ñu nit ñi yàqee bëgg a yàq suñuy der ci télé yi, ñun waa kër Cheikh Ibra Fall nan taxawee insisté lànk xamal leen ci tappale ngeen nekk. Ndax diggante njukkeeg jamatil, njukkee ngi fii ci Kajoor, dañ daan dajee ci naani biteel, ñëpp xam leen ak ceddo dafa sonn. Ne ko yaa tax ñu jébbal fa Teer Faal njëg yaa rëy pexe. Daan ne ko diggante bul ak sàq ak sugeer dañ daan faloo ko soli for. Ne ko yaa tax ba diine dafa leer toxal nga pon mën daan toxal. Ne ko rek doomi damel ya fa ne woon, yaa dem mu mbir ma ñu ne woon, yaa tax ba ñëpp ñëpp fi noonu kenn amul lu way sax. Ne ko nag yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yettu ngul fab yetu ngëm di laaj bexe. Kon civilisation, dama ne ki gën a civilisé ci àddina bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Tuxum poon bokku ci Baay Fall, bokku ci. Ku ko ci def nag man nga koo def ngir sa choix bopp la, yaa ko bëgg. Ngir tiyaan baa ngi ko def, xaadir bi di ko def, layaan bi di ko def, ku ne di ko def. Waaye na xam ne Cheikh Ibrahima Fall moom da koo tere woon, wax na ne, waxoon na ci Thiès daan ne képp ku koy jëfandikoo ëllëg yow xam duñu gisee. Barke Cheikh Ahmadul Khadim, sama sëriñ ma ko nettali, te nee na ka ko nettali Cheikh Ibrahima ko nettali. Te dox naa ba ni diw nee ba koy Cheikh Ibrahima Fall di wax fii ci Thiès di dajale gën yi poone, sama gën ci la bokkoon. Kon sell Cheikh Ibrahima bañ ko. Benn bi mooy tux loolu ñuy tuddee boobu ñuy tuddee bu dëgër bi. Gars yi wutal nañ ci ay tur yu bari, ay Pastef, ay Minalaay, ay Kaaleeg, loolu la tuddee nañ ko ko. Waaye la mën a leer mooy tuxum yàmba fi la ko Cheikh Ibra fekk. Jamaïcain la fekkoon ñu yor seen yàmba di ko tux. Cheikh Ibra tam xajowutoon ak kenn kuy soppiku nga. Képp ko mën a doon bu la leer da ngay soppiku, da ngay génn ci xaj abal ko. Ndax Cheikh Ibra moom dafa amoon fulla ci boppam. Du fi nekk Yàlla, Yàlla gën fee gaaw ci soppe. Yàlla bu dee soppeeku da nga bëgg, Yàlla mën naa soppi ci lu nga. Bu dee daa bëgg man ni boo taxul tur Yàlla léegi ngay dox ci siñu sàkkit yi nga boole ci wut sa biteel di ko naan nag moom ci tappale nga ne Cheikh Ibra Fall néew na foofu. Te yëpp dafa bokk ci yoo xam ne boo ci def génn ngay teggin, ndax boo ci def da nga def, boo ca def rek da nga def jëfi ñàkk teggin. Yenn saa nga dem ci programme gis nit jekki-jekki ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra mu jekki-jekki yuuxu dagg fiil ya daanu xëpp nit ñi ndox saaga leen xëppoo suuf ñu daal fa aalu aalu lam jëfandikoo ba mu ne ci bopp bi mooy yëngal yuuru gi ba tax muy def yooyu. Waaye Cheikh Ibra Fall képp ci xol lenn xaju ci doo jay jay daan naan teg Cheikh Ibra foofu la newoon. Même tamit ni ñu bëggee dundee ñun Baye Fall yii, ñun Baye Fall yu ndaw yi, man sama bopp laay njëkkee, mooy chaque mois nga takk soxna su bees wàcc soo xam ne Baye Fall la damaa war a bari soxna. Déedéet, loolu ay tappale la. Maam Cheikh Ibrahima Fall daa yoroon këram, sëñ Bay Jaxate ñëw def ko, damaa bëggoon nga xam ne nga yoree sa kër, ndax mosu fi dégg coow, mosu fi dégg jàppante. Ni nga ko yor daal laa bëgg nga xam ko ma yore ko sama kër. Cheikh Ibrahima na ko ay teggin képp. Ne ko damaa bëgg nga xam ne Mbay Jaxate maa mun ko, jigéen ñëpp a yem, góor ñee wute rek, seen waa jee wute gaay rek, moo tax ma nekk ñoom. Kon bunt yooyu yëpp bunt la yoo xam ne ci teggin lay wax.
Kon na leer ci boppi nit ñi ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam yii ci boppam nekku ca woon. Amaan nag du ma ne nag buñ ko def soli njaxas ak xeet yooyu yëpp dafa rafet, wax dëgg Yàlla bàyyi faale lool, surtout njaxas yi xew, njaxase palmaane ak njaxase jesneer yi dafa rafet, takk ndomb ak baat dafa rafet trop. Waaye buñ fàtt ne ndomb ak baat tamit bu leeree ci bopp nit ñi ne Cheikh bi indi ko ci yoon ndomb ak baat. Sëñ Tuubaa ci boppam nag waaye këram ku ci nekk ndomb ak baat lan laa xam, téere baat lan laa xàmme ko, dañ laa dakkal ab téere baat. Waa daaru tamit ndomb ak baat li ëpp ci yoon wi waa daaru lañ ko xamee woon, waaye ndomb ak baat nañ xam ne Cheikh daw ko takk ba tey loolu na leer. Cheikh Ibra Fall tamit ci boppam nanu xam ne ñëwul ci Cheikh Sëñ Tuubaa ci boppam sàkk melaw boppam ne ko damaa bëgg a mel nii, déedéet. Yàlla ci boppam moo koy orienté muy mel nii, te nu mel noonu gën a Sëñ Tuubaa ba ñoom ñaar ñu di sax borom. Cheikh Ibra sàkku Sëñ Tuubaa ni war a mel de, Yàlla mooy orienté Cheikh Ibrahima Fall muy mel, waaye jëpp melaw mel rek day Cheikh Sëñ Tuubaa da koy bëgg ci mel woowu. Kon Cheikh Ibra ku mat a def attention la ci moom, ndax anta koy takk. Damay wax ne koo xam ne dana ko yaata ba soxna Binta Fall ak gëñ siree ki Lalla Fall gën doomi soxna yi fi taal diine juree indi daan doxe. Yaa tax ba soxna Binta Fall ak gën siree ki Lalla Fall ne ko gën doomi soxna yi fi taal diine juree indi daan doxe. Te xam ne mas naa dox fi moom tey jii ma sëkk borom ne ko ka denc doomam di borom lii doy na xar baax doy pexe. Ne ko nag Cheikh Ibra Fall amoo morom, sàkket nga mbër yu rey ci moom. Ne ko leeral nga penko ma som lu yàqu dootu ñox ñi. Ne ko la dalee daan la dalee Ndar ba Ndakaaru jàll ginnaaw yoonu saxaar. Ne ko bëri bu for bañ naa la kar Cheikh Ibra nga laaj pexe. Ngir Cheikh Ibra ñam yoroon ci loxo boppam di ay taalibeem ku ca nekk doon nga sëkk nga ñëw jamono rek la ko tey feesoon del, waaye nag daw yëngal dara. Ku nekk da nga yoroon da nga koo jël teg ko ne ci teg sa tànk jël sa télé bi jox Cheikh Ibrahima Fall ne teg te sa yore woote nag yëngal àddina bépp dëgg yow woote nga, waaye nag Cheikh Ibrahima mooy ku kenn xamul. Kon yëpp mu doxee ko ci lislaam, ci ngor, ci diine. Fépp Cheikh Ibrahima mos a dem rek ku fa fekk tàllal ne làmp ku daan defaree doo yàqee. Koo xam ne woykat dana ko leeram nga sar na ba Cees, ku ñëw mu duy la ba nga fees. Cheikh Ibra Fall ku ñëw mu duy la ba nga fees la waxul mu duy la ci ay yooyu yi xew déedéet. Daan ne ko kuy luy nit ku ñuuloo nit ku xees ñëpp boobu fa ngay mexe. Ne ko nag sëriñ ba ñëw jëmmal ñëw gàddaay kër yëpp loolu mu ci gën a ñor. Ne ko guddeeg bëccëg ñeme di ñëw ba Bamba xëy sàq pexe. Mboole murid yëpp gëlëm kenn xamul kuy sa sëriñ, ku ne di dem géej di ñëw xaji na sepa jeex ci moom mu daal di woy ca Moustapha ngi xam ne yor na istifa mag ñëpp dem moom mu ne fa mu sëtu fa ko yoxee. Kon Cheikh Ibrahima Fall ñun bu ñu goree war nañoo rusa sax dagg aw saaga wala ñu wax leen lu ñaaw di ko adressé Cheikh Ibrahima Fall. Wallahi la ci du jom koo xam ni daa bàyyi Yàlla mi ko bind, bàyyi kook ab yonentam, jàpp sëñ Bamba ne ko dan ba sëñ Bamba marale ko Yàlla, marale ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wutal ko bokk yu gën ay bokkam. Mooy yan? Muy bokki taalibeem. Silwi sa mën a sañ sa lool, bëgg lu baax, amee teggin, xam nañ waxee lool. Cheikh Ibrahima bëggoon ko amee teggin. Boo gisee mu daan bañ yéen xeeti ñaawteef yépp mu ko daan bañ, ngir xam ne boo ca laal rek say teggin jeex. Beneen ba li maa ngi jégg lu baax a baax vocal boobu sunu waa ji ñu àndal wallahi la si dañ ko umpale ñun ñëpp. Koo xam ne boo masaa naa di tudd Yàlla soo ne laa ilaha illallah Fall, Cheikh Ibra daan wax daan ne Fall googu da ciy xorom, waaye bu fekkoon du lim ci doon xorom dañ ko ci génne, waaye nag da ciy xorom ngir lam daan tere mooy di sikkar di tudd diw sëñ diw sëñ diw. Boo nee laa ilaha illallah da nga naan Fall wala nga ne Muhammadu Rasulullah. Moo tax am na air boo xam ne wax na ne Cheikh Ibra Fall Moo ko daan sikkar ci làmmiñu boppam. Xam naa nag dinaa ko yëkkati, amaana du jub, ndax tamit nett li mag la, waaye mooy air boobu xam ne Yàlla dogal nañu ci denc, ci lañ di denc aji dawle yi ñu faatu, mooy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Wax na ne heure bi Cheikh Ibra Fall moo daan dox nii di ko wayantu, maa ngi topp ci ginnaawam nag daan ko aw, waaye nag daw wax ci kaw, waaye dañ ko daan aw ndànk mu koy riim di dox muy neex lool. Kon ñun façon bi nga xewal ñun suñ sikkar si, xam ni mën ngaa jël benn son yi Wally Seck boole ko bu Youssou Ndour spectacle boole ko ba mu doon benn woy, nga woy ci, nga bëgg cee tudd Cheikh Ibra, tudd ci Cheikh yi, tudd ci lépp. Kañ Cheikh Ibra moom lu war la, moom kañ la mooy taxaw kañ ko ni Sëñ Musaa Ka def, taxaw woy ko. Waaye nag moom laa ilaha illallah moom Cheikh Ibra Fall Muhammadu Rasulullah la ci daan teg wala Fall, moom sax daw wax Fall, moom Muhammadu Rasulullah leen wax, waaye nag ñun dongee ñoo daan wax Fall, ñun ñu ci sax mooy ñu dëkk mu jo sikkar daan Fall, waaye moom Muhammadu Rasulullah daan wax. Ngañ ma diggan dem ak farma yaasa daawul bi ci mbolo yooyu yëpp, ngañ ma diggan dem du Cheikh Ibra. Ngañ ma am na ñoo xam ne naan ngañ ma dëggal démb, waaye déedéet, ngañ ma dëggal démb ku newoon ci biir kër gi la amoon barke bari bari lool, mën a sikar lool, bari bari xorom, mën a màjjal kepp lool. Daa amoon ay gone yu mu daan ànd nag fu mu jëm di màjjal, moom ñoom ñooy ànd ñu yëngal. Gone yooyu nag saa day na faa ngañ day na faa goo xam ne bu ñuy sikkar sama ngañ ñëw sax dañuy sikkar naan ngañ ma déggan démb, waaye du question Cheikh Ibra lañuy kañ ñu Cheikh Ibra. Farba Yaasin daawul mu ci mbul tamit du Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra dëkku woon mbul, yaayam dëkkul mbul, baayam dëkkul mbul, ña ne woon ci kër ga la bari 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 yëngu lool, doon taalibe Cheikh Ibra. Seeni donga nag bu ñu daan sikkar dañ leen way Farba Yaasin daawul mi ci mbul amoo daan daa ceete ne Cheikh Ibra amoo morom, waaye nag du question ne Cheikh Ibra mooy Farba Yaasin daawul mi ci mbul. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa dab yoon wi, waaye yoon wi bawu ko fi. Cheikh Ibra yii yëpp bawu ko fi. Tëggum xiin nii Cheikh Ibra fi la bàyyi ay xiin, waaye bàyyi fi ñeenti xiin. Day nag damaa jàpp ne genn xiinu Cheikh Ibra Fall gu nangu nga moo waral junni xiin yi am. Waaye nag cool ak mbalax ak cung ak jëng ak ay jëmbeeg yooyu yëpp Cheikh Ibra boobu ko fi woon. Cheikh Ibra daal génn xiin la amoon, mooy xiinu ndigal. Bu Sëñ Bàmba joxee ndigal ñu fëgg ko ñetti yoon, ñëpp daje ñu dem jëfi ko. Suñuy tëgg bu ñuy liggéey kenn la yor xiin gi ne ci waar yi di tëgg jëf jël. Waaw, jëf jël. Loolu gis nañ, loolu gis nañ ci maa ngi ne am na. Yeneen yi mu doon yëpp nag ay dabaatal la, waaye nay leer ci bopp nit ñi ne duñ waxuñu ne daa baaxul, déedéet, baax na, waaye nag daa nangam daa baax taxul nga ne ci la bokk, déedéet. Da ngay xam leen ni lii baax na, waaye nag Cheikh boobu ko fi. Comme déguisement Cheikh bàyyi ko fi de yoon wi bàyyi ko déguisement. Sëñ Modou Aminta Fall mi donc déguisement ci boppam bi fi jógee la am ginnaaw, waaye def naa ci ak dundam ñun xamuñu ko woon fërëm, waaye nag daa rafetal yoon yi gën koo taaral. Waaye nag bari na loo xam ne yoon yi bawuñu ko, am loo xam ne du waxi internet, waaye li nga bëgg xam ko daal mooy nduru Cheikh Ibra ci aw sol ni amul benn solo, waaye fexe sa jikko ji daal ak sa xol bi nga raxas ko raxas goo xam doo yëg lenn, wala nga doo jàppal benn julli ab safaan wala nga yéene sa xol bi, ndax Cheikh Ibra Fall noonu la meloon. Comme jamono nante amal na la njëriñ, bëgg na la, sopp na la, doyloo na la, wóolu na la, lu mu am day la ko jox. Cheikh daa wax daa adoom na ñoo xam soo bëggee nekk ak ñoom jikko jenn jikko ji nga yor, loo yor bokk ak ñoom te lu ñor nga bàyyi ko ak ñoom. Cheikh Ibra Fall noonu la meloon. Benn seex boo ma sa dégg mas naa defal Cheikh Ibra am xëy amul. Cheikh Ibra dong nga jàmbur dong su masaa na ñëw ci daaram, boo masaa na xëy bu ngoonee da lay fay. Kon ku warmaaloon doomu aadama la, warmaal waa kër Sëñ Tuubaa yi, warmaal seex Sëñ Tuubaa yi. Fi loolu Sëñ Musaa Ka mii li muy bind bind olfal Cheikh Ibra, Sëñ Musaa Ka kat Seex ba Sëñ Musaa Ka kat Sëñ Tuubaa ko yebal ci Cheikh Ibra. Keroog ba mu ne cëpp fii ci Thiès, Cheikh Ibra Fall dana ko malaka mawte ngi nee di wàññeeku, toppee na la fa nga jóge ba fii, Jolof ba fii. Ne ko Sëñ Bàmba day nëbbu soru gi moo tax ma yebal la ci man, waaye boo génnul kër gi doo faat. Ba mu koy wax ak ba koy feebaru ràmm peste boobu di dugg benn la, atum Yàlla la fa. Sëñ Bay Jaxate mi taxoon ak Cheikh Ibrahima Fall ba nit bañ dem ci Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ Bay Jaxate jébbal na ci Cheikh Ibrahima. Muy xóot yoo xam ni du neex a leeral. Mooy bi maam Seynabou Ndiaye làqoo mu koy dimbali ci gan ñeeg yooyu. Kon Cheikh Ibra Fall kum jamononte Am nga fu mu la teg. Waaye nanu rafetal, nañu bàyyi diingat ñëpp. Sëriñu bi jàmbur suñu yoon ci Cheikh Ibra Fall day kenn mës a dégg Cheikh Ibra Fall discours bi mujjee def, ma ngi ko defee Gébbu Fall. Discours bi mujjee def mi ngi ko defee Gébbu Fall bi si El Hadji Malick nelawee. Dafa si El Hadji Malick bi su ma juum dafa def discours am bu am solo boobu, wax noonu discours boobu war naa mat ñeenti wax, xam ne ci moom lu baree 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 bare, xam ne ci àddina jëruñu ca egg. Waaye nan nangoo liggéey te muñ te maandu yaatu, waaye sax ci ndigal lii ku ko def Baay Faal nga. Nañu nangoo liggéey, ndax bu ñu liggéey dana bu suñ bi laajee addi duñ ko jox. Seex Ibra bokkoon ne li mu gënoon a bañ koy tàllal loxo màjjal ak ko bañoon rek, màjjal la gënoon a bañ. Moo tax daa defar ay daara ju mas sanc, day defar tool yu dër, ñi mënta bay mu defaral leen beneen métier liggéey, paa yi màgget bi mu defaral leen, mu wutal leen am mboob, gone di leen mbooba di leen indil ñu ñëw ay pajaas di jaay. Waaye kenn du xëy tàllal sa loxo, liggéey rek. Kon ku di ab Baay Faal war ngaa nangoo liggéey, ku ab Baay Faal war ngaa maandu, ku ab Baay Faal war ngaa sellal sa diggante ak doomu aadama yi, ku ab Baay Faal war ngaa respecté garaat bi nga takk, mooy la garaatu Cheikh Baay Fall. Day mel ni policier bu takk garaatu général génn fii di jëf jëfi ñàkk fayda, ku ko romb da nga ko xeeb. Loolu nag mooy Cheikh Ibra Fall nag, nga ne ab Baay Faal laa yori njañ nduru ko lool, taxaw di jëf jëfi ayib, moom ci ñàkk jom la bokk moom, ndax borom defu ko, borom moom ci sell la xam. Kon ñu ngi wàcc kàddu yi si Mourtala, di tuub kàddu gu kawee gi, di wax ne luñ ci waxtu mu dëng nañu ko jéggal, xam ne ñun ay Baay Faal lan te moom lañ bëgg a doon ba keroog àddinay tukki. Cheikh Ibra lañ gëm. Damay wax ne bu njëkk ji kon asamaan su xottee ko am malaayika naawee fa ñëw ne cëpp ne maana Seydina Jibril alayhi salaam, bañ nangu mooy Seydina Jibril, mu wax ñu beneen pas-pas bu wuteeg pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall, nañ ko fi bàyyi na ko yow seytaane nga. Ci lañu judd ñun ñëpp, suñu waajuru jigéen ci leen ñu leen joxe, ci leen gane jamono, ñun ñëpp ci leen judd, ci leen yor ba léegi suñu jono Yàlla tey. Waaye nag saa su ne rek dañuy ragg deru der bi nga xam ne moom lañ ci Cheikh Ibrahima lan la muy deru Cheikh Ibrahima Fall, xam ne ay teggi nekk war ma ak nangoo liggéey ak fonk say waajur ca la Cheikh Ibrahima Fall newoon, comme raw tam ca la rawee. Kon ñu ngi cub kàddu yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bu fekkee ay laaj am na fi yu mën a tontu te am ci xam-xam des nañ ko tontu, bu fi amul tamit ñu ngi yëg si jataay bi ba guddi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf si Mourtala ci photo bi yow nga dugal, muy photo bu am solo, xam ne bari na ay waroo, ñu bari wax ne am na ñu wax ne Ndar la, am na ñu wax ne Lambinaas la, am ñu wax ne Daaru Bayra la. Waaye yooyu yëpp wér na, waaye bi ma ci gën a yaakaar daal, bi ma gën a yaakaar mooy Daaru Bayra ba, ndax dama ko gëstu ci ay mag ñu bari, waaye ñett ñi ma mujjee laaj ñëpp dañ ne ñoom daal li ñu dégg ne Daaru Bayra la, wax nañ tamit photo bi bisu dimanche la woon. Ndax boo gisee am na ay, boo gisoon original bi wala ñu encadré nga gis am na ay tubaab yu ci nekk, te ci ginnaaw Cheikh ba am na ku fi taxaw yanu am xar, xaw ma nag xar mi addi la ko, waaye xar mi lu naqaree gis la, waaye ki taxaw ci ginnaaw Cheikh ba am xar la tungoom teg ko ci mbagg bi, mu bokk ci photo bi. Boo gisee xar mi bopp bi ak béjjén rek moo feeñ. Moo tax man ma jàpp ne kon Daaru Bayra la, ndax foofu Thiès bari woon na ay gouverneur, bari woon na ay tubaab yoo xam dañ ko daan fekk Daaru Bayra daan ko seeti lu baree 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 bare. Waaw, kon jërëjëf si Mourtala, sant nañ baax a baax.
Lépp loo xam ne saa borom dogal na suñu baat kàddu am solo yi mu wax ko, incha Allah defal dégg ak topp. Waaye it am na diggante boo xamante ne wax na ci wax ju am solo, lépp am na solo, waaye nag li tax ñu ne diggante bi mooy ñu bàyyi ko xel, ndax dégg-dégg yi danoo waroo, ndax ku ne xam na ni